Ñi ngi topp ñii tey, waaye ñoom ci kanam tuuti, même pas 3 mois, seen rapport war na génn.
Nga le prochain rapport de la Cour des comptes sur 2024, xam nga ci la na cay bokk.
Wala na ci bokk.
5 milliards yi ñu jël sans autorisation de l'Assemblée.
Merci.
Jox ko ay saay-saay. Parce que daañu leen laaj 5 milliards yi, lu tax ngeen jël ko ak où sont les justificatifs?
Fa ko dugal.
Parce que xam nga lan mooy justificatif bu 5 milliards bu ñu la koy jox? Certificat de levée d'écrou mooy bu booy génne kaso, am na këyit bu ñu lay jox, moom ngay présenté, jox la 500 000, 500 000 francs. Wala nga joxe certificat de décès ne sa doom dafa dee ci événement yi, ñu jox la 10 millions. Voilà les seules raisons. C'est bu la neexee sax mën ngaa fabriquer ay ñu jox la 10 millions. Mais loolu projet Cour des comptes, xaw ma biir déwén lay wala déwén jéeg.
Day leer.
Dinañ ko laaj waa Pastef, yéen ñi ñu ko joxoon. Gis nga nii ñuy rangaloon nit ñi dem ñuy def justificatif.
Ñoom itam.
Daañu leen convoqué dig ñu wax 500 000 yi naka lañ def ba jox leen ko, ki leen ko jox fu mu ko tër.
Te seen bosay pire.
Kon encore une fois, ginnaaw ñoom dañ doon woote jub jubal jubanti, Jub jubal jubanti metti na lool, waaye nañ ci jéem a dugg.
Jub jubanti nañ fexe.
Maa ngi dégg nag Bassirou Diomaye Faye mu naan xaw ma ñamu jubanti, ñamu jubal dafay naqari. Ñoom lekk guñ ci ñamu naqari wi, parce que nag biñ fi toogee ba léegi jubaluñ.
Bay jubal.
Jubuñu.
Bay jubal.
Jubaluñ, jubantiwuñu.
Te père, ma dolli la, bul fàtte 8 milliards yi ñu ne yóbbu nañ ko ci Bakel te kenn gisu ko.
Ah.
Yaa ñu gisuñu ko.
Kenn gisu ko, waa Bakel.
Waa Bakel neen gisuñu ko.
Maintenant nag 62 milliards yi ñu def pour le Diomaye, balaa Diomaye, pour la Casamance, ah, il paraît que ña ngay séddale.
Ah, ña Ñu dégg nag suñu Ña ngay séddale, ñu xool Ba pare père, scandale ONAS ba foog mu leer.
Ah, il paraît que ña ngay séddale. Waaw, dégg naa ña ngay séddale moom. Ña ngay séddale, ña ngay Waaw. Ah, dana leer.
ASER day leer.
Day leer, c'est-à-dire que yii Lépp dina leer.
Lii yëpp day leer. Lépp.
Parce que en réalité, bu fekkoon ne dañuy nit ñu baax te jubal yëkkati leen, su amee ay scandale ci moom, dañuy exiger que la lumière soit faite. Et ma rappelé waa Pastef, Mamadou Seck nekk na fi ministre de l'Économie et des Finances ba Abdoulaye Wade.
Ñu tuumaal ko.
Ñu tuumaal ko, mu démissionné.
Démissionné.
Dem ba set wecc, mujj nekk président Assemblée nationale du Sénégal.
Walaay, koo koy gor.
Koo koy gor. Waaye ñoom moom, kuñ ci laal, ñu ne daa dof.
Non, non, Ousseynou
Wala Ousmane Sonko ne nañ ko bàyyi. Defoo dara.
Daa defoo dara.
Defoo dara. C'est-à-dire comment un premier ministre digne de ce nom, nit koo xam ne dañ ko tudd ci ay mbir, yoon commencé yee dox, nga dem dajal, nga dem di téye loo xam naa ko defoo dara. Loolu mooy magistrat yi bu leen ko laal.
Waaw, mais loolee premier ministre boo xam ne premier ministre bu seen taxaw ne ministre de la justice moom sañ ko woo na ko jàppal Déthié Fall. Nga bañ.
Daa war a jàpp.
Daa war a jàpp.
Ah oui, moo ko wax de.
Ah, ko ba pare taxaw ne keroog daa ne dina dugal loxoom ci dossier ya.
Moo ko wax de.
Ah, moo ko wax.
Mais nag maintenant je prends mes responsabilités.
Naa dugal sama Moo ko wax.
Moo ko wax de. Ci dans la même foulée.
Ci lañ jàpp Abdou Nguer, voilà, merci.
Parce que Abdou Nguer moom jàppe wuñ ko ci dara lu dul ak wuyu.
Kese.
Parce que nag liñ ko doon jiiñ moom, ñoom ñi ko jàpp xam nañ ne defu ko, parce que compte ba moomu ko.
Waaw.
Kam moom compte ba xam nañ ko.
Dëgg la.
Ba jàpp ko mook Abdou Nguer.
Dëgg la.
Waaye sëñ bi nag quand même.
Tooñ.
Il faut arrêter. Pendant ce temps ñuy bàyyi ay gone yu ndaw di saaga nit ñi fuñ toll.
Saaga nit ñi.
Sooy wax ñuy comment di dugg say commentaire, te loolu nag procureur de la République bu santee cybercriminalité, ñoom Djidiack Faye ak lieutenant Diallo, xam nañ ñooñu fu ñu nekk.
Xam nañ ñëpp, Xam nañ Bu baax.
En tout cas ñi nekk Sénégal moom xam nañ leen. Mën nañ leen a jàpp à tout moment. Maintenant nag bu fekkee dañoo jàpp ne waa Pastef ñoom bu leen neexee saaga nit ñi, waaye opposition bi ku ci neex ku ci noyyi ñu tëj la ci kaso bi. On ne se laissera pas faire.
Dëgg la, dëgg la.
On ne se laissera pas faire. Si la justice ne nous défend pas, nous nous défendrons nous-mêmes.
On se défendra nous-mêmes. Et nous serons en position de légitime défense.
Et nous avons de quoi nous défendre.
Ah oui, c'est clair.
Et en toute légitimité nag.
Bu leer di gërëm bala ñoo ñëw ci beneen sujet, di gërëm bu baax sunu mbokk yi ñuy teewlu, Al Rachid 012, namoon nañu la. Ismaïla Ba di leen nuyu. Al Rachid, ñu ngi lay jaajëfal ci jàppandal bi. Mamadou Lamine Ndaw, nuyu nañ la, namoon nañ la, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Ñang Faal, yéen itam bu leen fàtte, xam ngeen dañoo jógee loolu tam père ma informé waale ñëpp rek, mooy YouTube mi nga xam ne daf nu defoon ay restrictions, nga xam ne RTS moo fa jaaroon, ñu pour YouTube tëj Public SN TV. Comme ni nga wax léegi rek, moomuñu YouTube ñun. Ba ñu dooree trois avertissements, YouTube tëj na suñu chaîne bi quelques heures, waaye ba ñu dugalee lu ñuy dugal, YouTube dox jox nañu raison. Et depuis démb lundi à 9 heures ci la YouTube daal di rétablir chaîne bi intégralement, donc lever sanction yi, joxaal ñu sax benn kii de félicitation et d'encouragement. Donc ñu leen ñaan nag, fi mu ne nii dina am benn genre recommencement à zéro, ndaxte pénalité la woon kam pendant 15 jours ñu réduire ñu. Donc ma dénk loolu yëpp nag Yàlla sunu borom bi, waaye dénkaat nañ ko yéen ñu ñuy seetaan. Marie Jo Kane, ma lay nuyu bu baax, di leen gërëm, di gërëm yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi si jàpp. Bu leen fàtte nag ne équipe technique bu bees laa yor, boo xam ne miinaguñu Commentaire yi di ko di jouer rôle procureur. Donc yéen nag def leen autorégulation. Gis ma sama xarit 365 TV, maman Maymuna Seck Taylor, gis naa la mon frère, ñu ngi lay nuyu, namm nañ la. Donc bu leen hésiter bloquer tous les moutons te ngeen partager nag pour ñu retrouver macha allah audimat ak audience bi. Ñaan nañu Yàlla ne fii ak 15 jours ñu delluwaat fi ñu nekkoon, ndaxte comme ni ma wax rek, Yàlla moo fi nekk te lu dul Yàlla Yàlla la, te ñun si ginnaaw Yàlla suñu borom bi kese la ñu wékku. Di leen gërëm, maye leen cœur, partager leen, like leen, aimer leen. Alors père, ci xeetu nappe gi fi ñuy nekkee ba tey, yaa ngi koy junj suñu dernière rencontre bi, force Covid. Te loolu yëpp nag comme par hasard ba usu toogee fee effaceur daal di ne dina dugal loxoom ci dossier ya, immédiatement le même jour ci la ñu teg loxo Abdou Nguer. 2 jours après ñu commencé toroxal ay góor, ñoom sama père Abdou Aziz Mbaye, toroxal leen ñoom ñëpp, dégg nga, weer leen, yàq leen loo xam ne nii li Abdou Aziz ndeysaan wax. Ma koy nuyu sama père, sama xarit, di nit ku baax, ñu bokk Futurs Médias, mais balaa Futurs Médias Walfadjri, muy sama xarit di sama lépp. Père nee na ma keroog ba may wax ak moom téléphone, nee na ma Aïssatou, ñii tuumaal nañu gor tuuma boo xam ne, tuumaal nañu ma tuumaal boo xam ne ak man fi ma bokk ma doon 10 at sax du tax tuuma googu dañ. Amu traumatisme la père.
Waaw, xam nga c'est vrai quoi.
Régie yéen a ñëw di defar, xam nga yéen a ñëw, loolu duñ ko mun, yéen a ñëw di defar.
Damay li may wax Abdou Aziz Mbaye rek. Koy nettali loo xam ne mën na ko vérifier bu ko neexee. Dafa am ay xew bu xewoon Touba, am ay tuuma yu ñu jël teg ko ci loxo yi sëñ, ci derub sëñ Muntaxa. Moom tuuma yooyee daf ko def, daf ko sant Yàlla. Parce que dafa mel ne dafa jàppee ne tuuma yi dañ Yàlla da ko soññ pour mu gën a góorgóorlu. Parce que ku xam du Aziz rek, man xaw ma ko personnellement, c'est-à-dire jaxasoo ñu, mais nag quand même ay bokkam damaa dëkk ak ñoom, parce que man dama am bàyyi géwél, am bàjjeni géwél. Géwél du lekk alalu géwél. Gis nga géwél boo ko mayee 10 000 francs, su génnee danaan 100 000 francs la ma may. Parce que ñoom loolu lañu xam. Man de wóor na ma ne lañ ko jox, bu ñu deful ndànk sax teg na ci alalam pour sakki koy bunt. Parce que ñaare nit danañ la yónni ci nit nga xam ne xëy na liñ la yónni sax yeyoo na lu ko ëpp, nga jël sa alal teg ko ca ngir rafetal. Rawatina ci nag mooy moom liggéeyewul ministère, liggéeyewul benn ministère. Li mu jiite mooy association des communicateurs traditionnels. Jamono jooju état bu Sénégal bëggoon boro ñoom ñooñu communicateur traditionnel, ilimaan yeeg ustaas yeeg ñëpp, kenn ku ne dugal sa loxo ci xeexu mbas mi, ci vulgarisation bi, ci sensibilisation bi, ci plaidoyer bi. Ñoom loolu la leen état bi dim joxoon loolu pour ñu dimbandikoo ko. Kon jàpp naa ne véritablement dem di leen di ko ci woo si nag bu ñuy topp, bu fekkee dañuy topp dañ leen war a jox, ña leen jox lañ waroon a topp, waaye ñoom moom wax dëgg Yàlla laaj ñu kenn, dañ leen a jox. Te jàpp naa ne lañ leen jox, man di gëm naa ne Aziz Mbaye lañ ko jox nam ko war a utiliser lu war. Maintenant nag dafa am lu xewoon ci réew mi ba jàpp ne suñu bokki
Pousse ko ba mu jege ko.
Suñu bokk communicateur traditionnel yi nañ ci waroon a taxaw, taxawuñu ko ay sët.
Xoolal li ma bind. Aha, mais père
Ousmane Sonko dafa dem Añam.
foofu. Wax fa lu rëy.
Wax ne Farba Ngom géwélu Macky Sall nga xam ne daa war a riiti, amul xaalis.
Li la wax.
Man de wax dëgg Yàlla ni ma doon xaar communicateur traditionnel yi taxawi ci taxawaay ba des na. C'est vrai que xëy na moom fi mu cosaanoo xamuñuy géwél, amuñuy géwél. Waaye ñun nag, ñun fi ñu cosaanoo moom xam nañ géwél, am nañu géwél. Et je crois que waroon nañ ko ñaawloo, nañ ko waroon a ñaawloo.
Te defuñu ko.
Xëy na lii mu def nii du ko def. Buñ ko ñaawloo nañ ko waroon a ñaawloo, gëmma ne Abdou Aziz Mbaye daañ ko convoqué di ko laaj xaalis bi ñu la jox foo ko dugal. Maintenant nag je crois man xam naa ne moom la mu war a def lépp def na ko, maanaam wax na fa mu ko dugal ak nu mu def. Bi ci des nag mooy mbirum force Covid bii Muy rapport boo xam ne xam Pastef dañ cee bëggoon a profité comme utiliser comme jumtukaay guñ mën a faagaagale ñi yoroon réew mi, muy waa APR ak Benno Bokk Yaakaar. Waaye en réalité, ça a fait flop. Parce que rapport bi d'abord 2022 lañ ko bind la pare. Boobu Macky Sall mi ngi fi. Joxoon na ko jamono jooju ministre de la Justice. Ismaïla nee na joxoon na ko ki mu ko war, ñi mu ko war a jox au niveau des autorités judiciaires. Ismaïla wax na ko. Xëy na ñoom ñoo defu seen liggéey. Loolu mooy benn bi des, mooy rapport Cour des comptes bi su ci wàllu 1000 milliards yi. Cour des comptes waxul ne kenn daa détourné un franc CFA, waxu ko.
Déedéet.
Ñi mu ne nañ leen topp mooy ñi nga xam ne ñoo yoroon xaalis bi, muy les DAGE ak ACP yi. Ñoom ñoo nga xam ne ñoom ñooy gérer xaalisu état, ñoo koy gérer. Parce que le ministre du gérer xaalisu état, les DAGE et les ACP ñoom ñooy gérer xaalisu état bi. Cour des comptes ne leen nañ ko topp pour que ñu wax justificatif yi, maanaam xaalis bi ñu génne naka la génne, kan lañ ko jox, parce que da ci am xaalis bu génne boo xam ne amuñu ay justificatif, wala Cour des comptes d'accord ci justificatif yi ñu ko jox, parce que alalu état buñ koy jox nit ci ñaari anam la war a amee, mooy chèque bancaire wala virement bancaire. Te am na ci ñoo xam ne amuñu compte, ñu fay leen liquide. Ñu def décharge, parce que loolu aussi lu yomb a comprendre la. Parce que période Covid, Assemblée nationale bi nga xam ne mooy autorisé président bi mu jël dërëmu réew mi, assemblée daf ne ko bàyyi naa la, jëlal ci alalu réew mi lu war a mat 1000 milliards, faj ci soxla yi, xeex ci jàngoro ji, su paree nga ñëw justifier, wax ma li nga xam ne moom laa def, moom nga def ci alal ji. Effectivement 1000 milliards lañ tuddoon, li génn matu ko. Waaye li génn liñ ne moo ci lëndëm, 6 milliards yu tegal tuuti la. Kon ñi naan dañoo sàcc 1000 milliards, ñi leen koy waxuñu dëgg. Loolu nag waa Pastef ñoo ko dugaloon ci bopp nit ñi pour gën a créer un sentiment de haine contre ñi fi nekkoon, pour ñu gën leen a bañ, gën leen a jëppi, pour loolu ñu mën cee jaar ñoom ba accéder au pouvoir. Mais li ñu doon wax dara du ci dëgg. D'abord 1000 milliards yi matu ko, liñ ci utilisé ay 7 milliards, 7000 milliards la war a toll. La ca des, la nga xam ne nag moo ci leeru te Cour des comptes ne nañ ko leeral, ça tourne autour de 6 milliards. Te 6 milliards yooyu, Cour des comptes néewul dañ ko détourné. Daa wax ne justificatif yi ñu présenté pour ne moom lañ ko utiliser, waruñu koo def.